Music.
Et pourquoi soxor? Et booy soxor. Et soxor fépp. Et pourquoi soxor? Et bàyyi leen soxor. TikTok ngeen saagaama, Snapchat ngeen saagaama, Insta ngeen saagaama, Facebook ngeen saagaama. Et soxor fépp. Et booy soxor.
You drove me, nearly drove me out of my head.
TFP boy nigga. Hey, boy pourquoi soxor?
While you never shed a tear.
Pourquoi soxor?
You drove me, nearly drove me out of my head.
Ñu gàlle fay
TFP boy nigga. Hey, boy pourquoi soxor?
While you never shed a tear.
Pourquoi soxor nigga? Boy pourquoi soxor? Soxor soxor. Hey, pourquoi soxor? Pourquoi soxor?
te du ma dugg jël sama doomu ndey wala ma jàng am dugg jël. Salaamaaleykum. Ah mère.
Waaw.
Mère gaan naaw.
Ça va.
Ani fay mère tey ma lebal si dem de.
Aha.
Nekkee guma sax billaahi.
Ba kañ?
Ah ba suba rek Yàlla. Ana fay muy ci biir.
Waaw, feeñ ci biir.
Ama yee ko muy mel ku jàngiwul. Ah mais nu ma demee nii. Ah booy fay. Booy bari faya. Booy xanaa jàngiwul. Yow booy yow yaa ngi situation ni mu demee ngay taal ay ventilo seddaay bi. Jugal waayow.
Luy loolu?
Booy jugal.
Ah booy ban heure jot?
Ba instant bi midi jot na. Man midi laa war a dugg mooy loolu. Yow booy xanaa jàngiwul.
Tardé naa baay. 8 heures laa waroon dugg baay.
Looy teg nii? Waaw jugal ñu dem fële na la gaañ na buñ jàngul instant bi, mais man mii jàngiwu ma de.
Luy loolu?
Sama xaalis laa lekk billaahi. Mais jugal ñu dem fële na le ci osé ñu teg.
Boo xoolee booy bul wax ci kaw booy daajal ndànk ci buntu gaale ma jug sa sama méthode ñoom ñu dem. Mooy loolu noonu suñ paree après mooy loolu. Dañ sama paa bu ñëwee dañ may créer lay
Waaw nga laal ma tubéy ainsi mooy loolu de sama tubéy bii gaan mooy loolu.
booy yow nag booy yow da ngaa bëgg ay àbb nag yow booy yow.
Booy gis sa tubéy bi ma sol booy nu mu tilimee.
Booy boo xëyee da ngay sol tubéy bu jag bu doon jàngi léegi disiré ngay jàngi jee yow.
Waa dama ñëw mooy loolu.
You drove me, nearly drove me out of my head.
TFP boy nigga. Hey, boy pourquoi soxor?
While you never shed a
Pourquoi soxor nigga?
Si gaan cool na de. Mais booy est-ce que kii bu ñëwee duñ dem ci osé sax répété test bi. Nga xam ni test moom ëppal importance ay jàng bi dangay xaar booy. Ah booy fay mu gaawaay instant bi mooy loolu de.
Booy maa ngi ñëw. Bàyyi comme que jàngi ma bàyyi. Gaale bi tamit mooy loolu quoi. Ay damaa biddanti mais waroon naa jàpp de. Mais garaaw baa ba 2 heures maa bi rek ma fay ko loolu metti.
Idée bi neex na de. Mais moo gën a neex ma ngay ma may lebal moo gën a am lu ma ko fay man maa yor lu ma ko fay mais fay yàgg na de. Ah ay gaaw ko coo ba yow yàgg nga ci biir de.
Waay mais xanaa balaa nga xam ne nga ne ko salaamaaleykum. Li nga ma yee kese nag du tax nga yab ma ci xoolal.
Non non jël naa tubéy bi dégg nga bii laa jël.
Kaal li sa saak waroon naa jàpp de.
Lan la yow am say kay 2 heures maa bi rek ma fay ko.
Kaa ko sa saak rek booy jàngi wuñu lan la ñuy yóbbu kay fële.
Léegi père bu duggee ci biir ba gisu fa kay nag après gisu fa
Kaa ko noonu rek loolu mettiwul.
mais instant bi fu ñuy dugg boo yow bu ñu sonal ba
Booy tey booy cóolee nañ de booy da ngaa lekk sa xaalis vraiment.
ah keroog da ngaa fàtte ba ñu duggee si jóg da ngaa fàtte loolu yow bu ma sonal léegi fu ñu dem
Ba nga dëgg. Kon li nga andi xaalis noonu yëpp man pour man père bi la cawal sax nekkate da ngaa lekk xaalis.
booy li xajul fii de est-ce que doo jël samay kaye dugal ko sa sac.
Andi loolu mettiwul.
Ana père bi gaan
Waaye père bi mu ngi ci biir booy yi na nga gaaw booy balaa mu ñu fee fekk booy.
bu ñu fekkee dara da ngay
Bu fekkee cëppeel la yow xam nga sax loolu booy. Yow bëri nga kaay de te doo jàng booy.
booy sa yoon néew si
Booy yow
booy duñ dem gaa xooli osé gaan grand place.
anañ ndes loolu mettiwul.
Grand da ngay dem dafa fekk mooy gaan boobu noonu tamit actionné rek.
Yaan boobu noonu dañoo waroon manko jor suñuy yeb teel ko ñuus ko mais wóorul quoi.
Da day jame de day jame de léegi yaa ñu dugg si loolu bàcc Sëriñ Bamba da ngay jam waa jël.
Grand boobu booy day njaflu quoi waa mettiwul. Waa nañ dem ana osé.
Ah nañ dem grand place xam naa muy fa dëjël loolu.
Ah booy ñoom dañuy war a jàng war a liggéey booy dañuy dem toog grand place.
Sa yoon néew si booy nga seetaane ñun génn moo ñuy fay jàng
Ah baax ma mën naa tëj sama saak. Ah ñu dem.
ñu ne sax
Ah ñu des.
Hey, boy pourquoi soxor?
While you never shed a tear.
Pourquoi soxor nigga? Boy pourquoi soxor? Soxor soxor soxor. Hey, pourquoi soxor? Pourquoi soxor?
Yaa ngi yaakaar ne nag booy dem booy damaa tëdd booy sama coobare boobu booy dina la booy demeewul noonu de booy.
Démb dama doon bind test booy bàyyi deuxième, mais booy boo ñu waxoon ne booy sa xaalis nga teg booy ci bi ñuy dem prise booy, duñ def loolu booy, dañuy jàngi booy.
Booy Fii ñëppay teg ay test, xamal la la. Boo waree jàng ngay xam.
Booy nekkul loolu booy. Nekkul loolu booy, boo waree jàng da nga koy xam, mais booy mooy loolu quoi booy.
Danaa teg test.
Waaw, dañoo teg.
Waaw, après loolu bu ñu demee nga présenté ko. Chaque jour da ngaa teg test, bu ñëwee foofu doo fa def dara ba pare.
Waaw booy, waa jeex na, yow xamoo ko lay expliquer problème am nag yow.
Waaw, mais mooy loolu quoi yow. Ah, mais léegi nag nañ freestyle neexal yoon bi.
Waaw, léegi yow yaa commencé, waaw yaa kii commencé ko.
Xam nga li moo Non, man da nga maa neex quoi, moo tax xam nga yow mooy loolu, da ngay neexal jinne nga nag, xam nga loolu duñ boole.
Jinne laa ci rap, loolu kenn du ko werante. Mboy maa leen man maay booy maay seen baay. Freestyle flow sa onze, man dama bëri flow, check microphone ni nga may conseillé laa lay aj ay podo. Booy bi dafa gën a kaw.
Nee nga sax. Yaay boobi ndaw bi teg tànk.
Ay.
Ñëpp teg la tout tànk.
Ay waay.
Yaa koy tàngal tout le temps.
Ndeysaan.
Waxagul yëngal suñu tympan.
Eh bu dee ñooñu taal taalañ tàkk tàkk di ko gumba du gëmm pour bañ a gis mbër du lànk ci takk ay lamp tàkk mën nga gudd loxo teg ci gàtt.
Yeah, dañ fi teg rek ni ongulu pause wàññi sa dose teg la ay birig Door loo ko si pause fii dafa néegri bëri ay boos yaa ngi si écrit royal si zos ba am si test yi consul doon seen got yore tool grosse ak ndox.
di noos. kii ngi di Ay ñii dañ soxor, man duma ñii.
Duma ñii.
Li ñu tegandi rek comme homonyme.
Homonyme.
Saagal ma ñëw def kodari ma laaj ko amul ko lu muy doy kodari.
Ah, osé nag moom si waaw, mais zëm gaan an sa turandoo gaan.
Baay baay, gars yi génne leen baay. Toujours baay maay génne leen ñu teg ko. Loolu méttiwul.
Galsen ñëpp xam ne yaa fi dàkk caan.
Waaw, loolu méttiwul, loolu méttiwul baay, génne leen ñu teg ko, loolu daa métti.
Waaye sax wana dëgg gaan booy, yéen ñëpp war a génne xaalis gaan, fii kenn yorul booy, nañ génne weccet yi ñun ñëpp ñu teg booy def caan mooy loolu.
Moom ceeguñu waaye.
Booy, waaw, mooy loolu baay. Ah booy, la moo tax jàngi woo leen gaan?
Bàyyi nu ñuy jàngi, nan la ñuy jàngee? Loo bëgg yow léegi? Keroog ba ñuy dem joote dañu ñoo génne xaalis ñu daal di dugal loolu noonu prix sound boobu noonu.
Waaw.
Waaw, moo tax sama xaalis inscription laa tey la, kii tamit lekk na xaalisam.
Mais tamit bàyyi ay xaalis inscription bokkul ak ay affaire de jàngi, affaire de jàng, affaire de jàng la. Jàng bu jotee booy yéen a war a dem jàng, yéen xam nu mu demee. Su ma ñëwee seen gàlle yi gaan di leen seet sax, seen mère yi yaakaar ne man maa leen di yàq wala dara gaan tamit bàyyi den jàng tamit mooy loolu, jàng tamit si la bàyyi mooy loolu.
Booy wane leen dëgg nag booy, ngeen war a bàyyi li ngeen di def nag booy, tout le temps daw jàng rek, loolu mooy la.
Booy loolu yow seen nekk yow seetaan kii seetaane la booy, bu leen ko déglu.
Loolu amul
Kii moo soo.
Booy Ah booy, booy wax ak man ngay wàccee son Booy.
Ah, bëri wax. Booy jugal fii yow def dara.
Dara booy, yem leen booy ngeen
Ki lu mu bëgg bàyyi ko, bàyyi ko yow si sa xaalis lañ lekk wala sa xaalis.
Booy doo sa morom de.
Booy sa yoon néew si. Booy ki seetaane la booy, ki waruñoo sax ànd ak moom. Saa yow kii waruñoo ànd ak moom. Mooy loolu noonu.
Leen ñu jàmm gaan mooy loolu.
Fii waaye. Booy toogal nga bàyyi ko. Mais zëm ah waaw, mais yow bàyyi tey am sa turandoo gaan tey tegoo dara de bàyyi.
Booy loolu méttiwul baay, génne leen xaalis rek ñu kolo kolo ko baay, génne leen ko wecceti, génne leen ko ma teg ko, loolu méttiwul.
Baay man de baay lii laa fi yor gaan.
Booy gérer sa money booy, soo ko booy ngi fi peeram yor na ba liw booy na génnee xaalis ñu caan.
Waaw, mooy loolu la, mooy loolu.
You drove me, nearly drove me out of my head.
TF better boy nigga. Hey, boy pourquoi soxor?
While you never.
Génneel.
Mais baay pour caan bi dama koy gérer, loolu méttiwul.
Génneel yow ñoo far, man xam naa ne ngay gérer. Bu ma la amuloon billaay dama lay télécharger, yow sax xam nga loolu.
Ah gis nga, mais nag du ma joxe sama xaalis dinaa leen fi ataaya de, dañuy dem koñ ba fii dafa salte.
Waaw, nañ dem sa gàlle yow sa néeg neex na, mais joxal zëm gaan, joxal zëm, joxal zëm.
Loolu. Nice. Boy aju leen booy, kii moo ngi ñëw booy la.
Kala est-ce que
Est-ce que mu ngi ñëw?
Est-ce que nëbbu leen seen kii moom yaay mag moom waaye su ñëwee
Est-ce que mu ngi ñëw? Aju leen.
Booy sa seen bi gaan wala du danger, dugal ko ci biir.
Moom xanaa du soxlawul seen dara baay.
Booy ajul laj booy, booy bi dafa danger de. Est-ce que mu ngi ñëw nag? Aju leen, aju leen sans MF sa seen bi ah.
Na ngeen def ay ay dama toog.
Yaa toogal ni.
Dama toog waaye ah boy, sa montre dafa rafet. Boy, jox ma verre andil verre yi boy, tekkil montre bi, tekkil montre bi boy, maa la ma woo rek.
Ñun yoruñu kool, ñun ay xale lañ, ñun yoruñu kool.
Boy yaa kon sama nday yoon.
Waa Yàlla mer
Ah boy, yéen a ngeen ne nday dul naa yoroo leen kol ay jug leen nday taxaw ay tegal ma kon nday laal lañ ma boy ah boy ah boy te ngeen ni nday dul yéen ñëpp a nday yam ku fi nday jaxatawlo mat.
Yow yaay nday fen yow.
Man yor ma dara. Yor ma dara.
Ah.
Bilaay yor ma dara.
Ah, yéen da ngeen may jéem a njablu yéen, ah. Yéen ñëpp lay tegal. Ah, xaw ma fi sama aliya la. Eh boy yow. Eh yaa génn sa kol. Eh boy yow, ah yow grand nga yow yaa ma may ma toog toogaata sa place.
Baay grand bi yoruma de. Yoruma, non mooy
Eh eh ah ah eh jaba eh ah boy sa boy yi jéem a daw yow. Yow yaa si des yow maa yow la toogal.
baay man grand bi daw ma gaan.
Eh toogal. Eh ana sa portable.
Gaan yoruma tool gaan.
Eh génn lu nga yor. Ah boy doo génn lu nga yor.
Grand mooy loolu baay.
Eh jugal. Eh jugal laa jaaral nii.
Grand mooy loolu de gaan.
Eh ah tey moom journée bi neex na. Mais booy bi yaa dina ko mere de. Mais tey journée bi neex na. Caatu ay ndey iPhone cadeau 5. Mais boy lii lan la? Ay 6 5 laa fi ndey yar. May ndey dem maquette ba léegi jaay ko. Caatu ndey.
Et pourquoi soxor? Pourquoi soxor?
Buur Music.
Et pourquoi soxor? Ay booy soxor.
Sound bi nag dañ kaa war a clip de.
Bi dañ koy job sax, loolu moo dàq.
Gis nga sound bi ni mu dóobee, mais mixage bi gis nañu daa des.
Sound bi de man doowaayam xaw ma lan la, mais man sound bi daf maa génnele ko quoi.
Déglu déglu, xool nga am. Yeah, ou bien je m'en vais. Foog li ngay teg, foog say commentaire, foog li ngay teg.
Ey.
Osé nag fu muy fële. Eh.
Waaw. Eh eh eh, attends attends, may ma may ma. Mais bàyyi son bi garaaw na de.
Yow gaande yaa ngi soog a get sound bi, ñu yor yu dàq yi. Billaahi bii nii du si dara de, yor nañu dàq yi. Ba naa la seen yooyu noonu bi génnagul daa des, xam nga bi sax am na lu des mixé bi mooy loolu noonu. Rek mooy loolu noonu.
Amoo door son bi.
Waaw, ñëw door nga naan.
Non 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 non, du yéen, du yéen.
Waa
Bàyyi di jël son jàmbur yéen booy, bàyyi ni ngeen mel.
Booy lu ñuy doyee son jàmbur yow, booy yow nag ñooy yab de. Lan la ñuy doyee son jàmbur yow? Booy yow comme yow nekkuñu sii kon yow nekkuñu di ànd quoi, nga ñuy jiiñ ay jël son jàmbur. Dañoo am jotu jël son jàmbur di ko get di ko teg fii nii pour ngeen koy dégg. Mooy ñu waa.
Mayaat ma ko, mayaat ma ko. Mais lii faa ma sinap ko, faa ma sinap ko. Ah yeah yeah. Non, lii sama compte laa koy dugal, may leen bës. Non, lii faa ma dugal, mais bu bëmee da ngeen may fay de.
Jël garaaw daal may bës. Ñëpp ñu bëgg ko binto demi dañu ma dee ngay ñëw.
Ah yeah ah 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 yeah yeah.
Game bi di di daw ñi tiital Yàlla di tiital. Lan laa dégg Fall Fallu man
Boy, pause pause pause. Boy, dafa nang baa nga toog ñootaay quoi. Boy, ñoo ngi ambiance sànq ba tey, boy bi di tibb suñu gerte rek. Boy, yaa ngi teg sam doo yëngal sa. Waaye baa ngi wax ak yow ngay ñàngal boy.
bàyyi ko muy defar ñaawaayam bi muy mel ni ku ñu karole, bàyyi ko.
Sa ñaawaay bi boy. Boy, ci sa loxo waaye boy, yow doo nekk nit. Nekkal nit waaye boy. Boy, doo nekk nit yow.
Ba us jeex na
Doo nekk nit. Yaa ngi am yaa ngay tibb gerte bi, xool nga jeexale gerte bi yow.
ak ñaawaay bi.
Ñaawaay bi.
Doo ñu dimbale booy, xanaa doo simple ataaya kat kese rek, ñu jël la ngay ataaya nga ñëw taxaw di tànkal nit ñi ni yow.
Boy, dimbali ñu laa boy. Boy, yaa ngi teg sam yëngaloo boy.
Ay dimbali ñu waa nga naan ñun nii.
Waaye boy, doo naan sax. Doo naan jógal nga see xamal ne doo naan yow.
Non, xam nga damay balak rek gaan yow, xam nga sama gaan nga nag, ay yooyu bàyyi, ah mooy loolu.
Boy, doo naan yow boy yow. Ñaawaay yamen crépin nii.
Xam naa ay gaan lañ, xam nga.
Boy, dimbali ma boy.
Seytaane mu dugg suñu diggante nag baax.
Boy, raada wee.
Baal yooyu waay.
Waaye xamal ni sax doo naan ak sa ñaawaay bi. Yamen crépin nii boy.
Non gaan ba loolu baax.
Boy, dimbali ma boy, xamal ni doo naan yow.
Non maa ay gaan lañ bàyyi, non seytaane bu mu dugg suñu diggante waay.
Baay doo naan de. Baay xat am.
Us kii bu ko topp waay,
Xam nga sama gaan nga bàyyi, sama benn baay.
Boy, kii ñaawaay bi men MF.
kii kay ni mu ñaawee noonu
Waa mais acca zëm be logo loxo ca bay bay gef am métti mais caan baa ngi wax de booy.
Baay MF baay. Baay ma mel noonu metti kay. Baay xat loo yow.
moo tax ci anti monde bi. Man li ma tax dama lay téléchargé.
Billaay yow. Waaw, kii yéex nañ kaa jox.
Boy, gaaw leen tekki rek baay jox ma rek.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu.
Gaaw leen tekki jox le ma rek baay.
Naa si eh bu mu
Non boy boy. Boy, na nga réew quoi na loolu nga neex na nga réew.
Non attends, day laqet de del wàññi affaire dëgg tàngaay bi kay.
Non ka coo jógul loolu duñ boole. Yeah. Yow boy, toogal foofu di sakame doo naan da xamal lool.
Ku nekk sa biir.
Baay soko.
Ah zëb.
Boy boy soof nga boy, lépp ngay sinap ataaya sa ngay sinap boy boy.
Booy doo bàyyi ma sinap ñun booy, sinap moo ñu gën a lu ñu am booy.
Boy soof nga. Yow boy, boo ñàkkee ko li nga dof de.
Waaw, nice.
Baax na yow boy, toogal foofu di sakame xamal doo naan ay ñaawaay.
Leen reetaan gaan.
Ah, kaay toog. Baay kaay toog.
Gaan baa ngi nii de.
Booy baax na booy.
Yow kaay toog, bu ma la def nii fàttaliku la dara.
Booy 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 bu leen ma yëngal la booy. Affaire fee ma def ko rek gaan, bàyyi ma foofu gaan, man ak bërëb bi, xoolal bërëb bi sama fii yëpp la yàq gaan.
Booy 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 man jàplu da gaan booy sëñ bi.
Booy wuy ma.
Booy ay fee ngeen dama leen wax rek. Booy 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 am fii am lu ma leen di déglu booy sëñ bi, amul lu ma leen di déglu, yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp laa waxal booy, déglu leen li ma leen wax rek.
Waa da ngay déglu ma wax la, da ngay déglu ma wax la. Waa da ngay déglu booy, sëga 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 benn, mais sëga benn bakkan dem booy moo gën ñëpp dem.
Waaw. Ah kon man yéen a ñu ne sama bakkan dem quoi.
Moom mënu loon ñàkk, yow yaa dawul.
Waaw saa man góor Yàlla la, man du ma daw, man du ma daw.
Instant bi naa ko nii. Ka toog fi, ka toog fi. Yow yaa gën a mag, yaa gën a ñaax fayda.
Bis booy xelil ma booy jëm booy.
Saa li nga fekk de garaaw li nga ba waaj gaañu la.
Booy xelil ma lu ma ci mën a am baax na booy, mooy loolu. Booy loolu soo nekku ci booy al ma booy man naan booy yéen booy fee ngeen.
Oh masa yaa grand frère, yaa war a ñam.
Non non mooy loolu de, man dama ànd ak yéen day dakk mooy loolu de.
Non cooju yaa war a ñam ba gaañu wo.
Fii la
Bis baan waay gaan ay réel bureau laan tegal mooy booy de yéen noonu ay réel bureau quoi barke Serigne Bamba.
Non ah garaaw cooju baay cooju baay garaaw
Su méttee nga daw booy mooy loolu quoi. Non booy non non yéen mënoo ma leen baal de barke Serigne Bamba mooy loolu.
non méttiwul na. Léegi yow loo ñu yéene woon ñu dem suñu bakkan des.
Waaw booy xamal la baale ma naan sama zëm ba pare mooy loolu.
Ah zëm gaan xam nañ da ngaa tàng rek mooy loolu, mais waa ji ñamal na la daa mel gaan
Waaw. Bis baan waay
ba gaañu
dañ koy porter plainte, dañ koy porter plainte.
gaan booy dem leen porte plainte yi ku yoraloon ndége loo demee police bi porte plainte.
Naaj bi tàng na daal.
Ni ba jeex na booy, jeex na.
Ah foo ndee xaalis booy jeexul booy sëñ bi booy dimbale leen ma.
Jeex na nag ah.
Ah
baay xat garaaw bàyyi leen waaw baay kenn dee moo gën ñëpp dee baay laaj bi booy mooy noonu laaj bi daa xat.
Waaw waay mooy loolu. Waaw
booy sa adaab nee na mais dafa tàng quoi. Ah mooy loolu quoi.
dañuy woo waa ji nag de.
Booy d'ailleurs sax booy am na benn baay bu ma doon waxal fee gaan am nañ benn concert foofu noonu mais saa yi concert dama koy mujjee booy bàyyi booy saa yi mooy loolu parce que yéen bi ngeen def korog bu ñu demaatee concert bi ngeen def loolu rek mooy loolu gaan yéen booy mooy loolu sama ànd ak yéen saa yi man pare naa ci yéen de saa yi nii mooy loolu dama fi jaaroon nii rek pour leen bëgg nii am mais damay dem sama yoon mooy loolu.
Bàyyi looy technique gaan yow.
Bàyyi mooy loolu concert bi booy dama koy bàyyi booy dama koy bàyyi.
Non wuy ma booy, affaire game tamit xam nga feenee suñu life moom lañ fa daan bañ bàyyi ñun suñu sañoon yow da ngay rëcc comme ñun gaan, waaye bu ñu fa toog dañuy gaañ.
Waaw bàyyi mooy loolu da ngeen def korog léegi bu doon concert tamit noonu ngeen may bàyyi ñu rey ma quoi.
Waaw lan lañ la fay bàyyi ñu rey la booy, concert rek loolu daa bokk.
Korog da ngeen ma faa bàyyi bërëb bi fii la ma dóor sama fii saa day miiti sama mère bi may laajte bàyyi fii loolu ci dal ma ne ko non dama def benn petit choc mooy loolu.
Boo ñun du loolu booy, da ngay comprendre wax la booy nit.
Non booy fii amul meneen mooy comme la sama bakkan booy mënoon na cee dee booy saa bu ma deewoon tamit ngeen ñëw sama gàlle rek doo doon xam doon wax booy saa moom mënu ma leen déglu booy sëñ bi booy.
Waaye léegi da nga may déglu, waaye da nga may déglu ma wax la, mais da nga may déglu ma wax la, déglu ma wax la. C'est que booy nit booy nit ay garabam te xam nga lan la,
Waaw yow mais yéen doo leen sama garab de doo leen sama garab de.
mais ñooy sa garab, mais c'est que du ñëpp
Waaw yow doo leen sama garab korog doo leen ma fa bàyyi.
Ah man moom pour man billaay boo yaa ngi foofu noonu ak yow man moom damaa jékki saa rek mooy loolu noonu xam nga mooy loolu te waa ji criminel la booy li mu fi def ci koñ bi fii nii yëpp booy dégg nga ko yow yaa ñu mën a jàppale yaa suñu grand frère yow ñun ñëpp buñ dayee nga taxaw sax dañ xam ne yaay grand frère moo tax nga taxaw baal loolu te kii day nekk fii nii di wax rek xam nga ne kii du bàyyi mu sedd dañuy dem koos ba yëngal fa barki Yàlla.
Booy sëñ bi da ngay dee heure dund tamit bu jotee da ngay dund.
gaan osé du ñëpp la seen garab di faj booy, du ñëpp la seen garab di faj booy.
Yee noonu la demee waaw.
Affaire boobu noonu fàtte loolu noonu, xam nga ñun yow yaa ñu mag au moins yow pour man saa bu ñu dawee yow bañ la jàppee da ngay xalaat ne booy Yàlla nañ daw rëcc.
Baay su ma gisoon ñu leen di rey damay ñëw dugg ci parce que man ak yéen ñoo far ñoo ànd toujours ñoo bokk la ñuy def affaire de game la ñuy def mooy loolu.
Waa léegi nañ bàyyi mu sedd beneen yoon mooy dàq.
Waaw léegi mooy loolu coolul après ñu wax mafia bi ñoom Alphonse ak booy jumaa ji
Waa Dega waa
Booy dégg
waa Dega
jumaa ji
bu leen
waaw comme dab mooy loolu.
waa
fàtte waa Cité, waa Cité, waa
Yee yee
jàmbaar waa Cité
Cité, waa Cité.
cité waaw yee
waa Lakale rang dañuy yëngal
Booy wuy ma, bu leen fàtte grand boobu nga xam ne chaque jour fu mu ñu fekk dañu naan booy dafa goo leen dara, dafa goo leen conseil ñu ne
fële wa booy grand booy ko ak a
ak a bëri wax
ok daal.
soxor ba ko ñu rek la bañ booy naan ñu booy da ngeen ni xoolal man bala maa dee mën a rek ay bande lañ quoi pour ñoom kuy game rek bande nga quoi loolu dafa ma métti.
booy buñ wax lu bëri may leen ko moo boobu noonu la ñu war a bàyyi moo boobu la ñu war a bàyyi
Mais fay gisoo dara concert bi, gisoo ñu jam ay tig.
booy man moom sama solo laa andi man sama yëf laay def boo leen di sañse sañse la man aaru bande bi laay dund man moom solo ma ay yére yi rafet moom.
Non booy loolu day gën a sal seen der rek. Yee waaw ñun comme dab rek ñun nañ yëngal ci kaw booy yëngal ci suuf booy moom dañuy yëngal ñun booy xoolal mooy dañuy ñëw comme dab yëngal ko comme dab mooy.
Ba loolu teg ni baay na mun naa ay conseils yooyu noonu de baay.
Waaw mooy loolu la gars yi waxatu gars yi fële waaw paax ba waaw ñëpp paax Baye Moussa ba ñëpp yëg
Baay ñëpp a koy yëg, ñëpp a koy yëg, dañuy dem yëngal baay ku dee sa yaay juraat kese loolu kese la baay.
yee comme dab noonu la fa demee nag booy mooy loolu.
Ba amul tiit de, amul yëg kaw pëjam di tiit yooyu noonu de.
Mooy loolu mais mooy loolu mais bàyyi sa loolu bi nag bàyyi dafa tàng quoi tegaatal ci bàyyi deuxième bi gars mooy loolu.
Ah loolu
Mais bu jour ba balaa ñoo dem dañuy jox si dose yi de ñu jël waaw.
waaw loolu méttiwul, loolu méttiwul.
Ah bàyyi luy loolu gain ay dem concert naa ne booy da ngay di teg ay at ay caayin gain luy loolu. Booy sama boy mafia bi ñëpp ay teew gain sama boy dawal ka seret ba ñu guy gi ñoom ñëpp booy ñoom gonaas di gars yi yëpp ay ñëw teew gain ngeen yëngal si kaw ñu yëngal suuf ah doo xool.
Booy da ngay def nànk yow booy, yow defal nànk affaire da nga koy teg si temps dem yëngal baay ñëwaat dégg nga affaire yëpp salte booy ñu nekkuñu ay bande nekkuñu fi di salte booy gàppe gaa yàq suñu der quoi.
Booy affaire su fekk yooyu mooy la ay dem concert gain na ngay seddal luy loolu. Ñu dem booy ñu tàngal ko booy yëngal booy affaire bi foog mu salte gain affaire dafa war a salte warul sedd foofu ñoo ko moom booy suñu journée la.
Booy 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 dalal fis dalal booy bu fi salte bàyyi ñi gars yi yàq suñu der naa ñu ay bande lañ booy yi dem yëngal cons gars yi kontaan si ñun booy. Booy doo am talent booy bu yàq suñu der quoi naa ay salte.
Loolu
Bàyyi wu leen ma da ngeen di discuter nii quoi, mën na ko ñaax ñun ay débutant lañ, ay débutant ak saltel saltel pour lan?
Bàyyi ñun dañoo dem pour neexal, pour bëggal Galsen. Booy ñun agressé loo wuñu kenn kenn. Bu fa coy ñëwee sax ñun mën nañoo bañ a yëg, ñun dañuy daw, ñun agressé loo wuñu kenn de.
Yeah, noonu la fa demee.
Waa kay.
Noonu la fa demee. Bàyyi jëm mooy loolu, yéen ñaa moom xam naa ne bir bi la, mais mooy loolu quoi, ay affaire de violence yooyu moom dox ñu ci quoi. Mafia bi yëpp mën na ñëw, mooy xoolal nay cool rek, parce que yaa ngi gis maire koñ fii bu ñu génnee ñu naan ñun dañuy génn rek ñu ne bandi. Parce que affaire de game bu ñuy def dañuy dawal seen maan tamit loolu noonu quoi.
Loolu.
Mais mafia bi yëpp teew, mais xoolal nay nice rek.
Waaw.
Ama gën a bu ñu fi jàppee benn voie police tamit, après ñu ñoo dem di sonn. Waaw, mooy loolu.
Non, gaan bi tamit gaan bi ñaaw bi kii affaire bandi bandi
mooy loolu, kii suñu bëri la gaan mooy loolu. Baye Fall.
Waay, affaire de bandi
Baye Fall yëpp nañ ñëw, mafia bi na ñëpp teew quoi.
Music.
Et pourquoi soxor? Ay booy soxor, ay soxor fépp. Et pourquoi soxor? Ay bàyyi leen soxor. TikTok ngeen saagaama, Snapchat ngeen saagaama, Insta ngeen saagaama, Facebook ngeen saagaama, ay soxor fépp. Ay booy.